Père Mbow, maa ngi lay siyaare.
Serigne Babacar Sy Malick, loo def dëgg la, saa ma ko wax. Nee na bu la joxee junni jëlal.
Ñu ngi fii nag taxaw ak Jules Souleymane Dramé, doomi Awalaay ji, ah taalibe Serigne Saliou bi. Souleymane Awalaay, taalibe Serigne Saliou bi, ah tey moom moo woote fii nag sante guddi Cheikh Ibra bi muy sant. Jules, ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Waaw, maa ngi lay delloo siyaar, di kontaan ci yéen. Di waxaat jërëjëf Serigne Touba, di waxaat jërëjëf Serigne Touba, di sant sumay ñaari waajur, di sant sumay xarit yi ma àndal, di sant sumay dëkkandoo, di sant sama waa daara, di jiital jëwriñ ma jum Xaadir, di nuyu suma xarit yëpp yi nga xamante ni ñoom laa àndal bis ñu taaral ko ba mu taaru, di leen nuyu presse bi nga xamante ni xewle rek ngeen ñëw dooleel ko ba lépp yaañ. Waaw, mi ngi noonu waaw.
Tey mu yemoo li nga xam ne moo di guddi Cheikh Ibra Fall ci nga woote, lan moo tax nga àpp ko bi ak tey ren mooy ñaari édition?
Waaw, ren mooy huitième édition bi, ñu ànd ko ñun ñëpp di sant Serigne Saliou ci guddi Maam Cheikh Ibra Fall. Nga xam ne diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra, te Serigne Saliou mooy Serigne Touba, kon danoo war ndax suñ dund gépp lépp moom la, lépp ñoom la, kon di ko sant kese ñoo ñu war. Bis bi chaque année bu ñëwee ñu ànd ko sant ko bu baax a baax a baax.
Diggante Jules ak Serigne Saliou.
Waaw, loolu mooy diggante Jules ak àdduna la xanaa, ndax Serigne Saliou mooy sama àdduna, Serigne Saliou mooy sama àllaaxira, moom laay nooyee, moom laay doxee, moom laay defee lépp du ma.
Lan ak lan la am? Ak kan mooy tëgg?
Waaw, ñëpp nañ ñëw incha allah. Cheikh Mbaye, Mouhamed Alla Diop, ah Pape Mboup, Tawfekh Mbaye, ñëpp nañ ñëw incha allah ci kàttanu Yàlla ñu sant Serigne Saliou. Ndax jot na maa bëgg yéen ñëpp ngeen dugg ci biir ñu ndogu. Acca nga ne rek waaw, ñëwal bisimilah Adja.
Yàggale ba pare soog a Xam nga daw bu daw dafa am loo xam ne tey dafa am natt bu dal ci yéen seen kaw, muy yéen célébrité yi, Nogay ak Zal Mbaye, dañ leen a arrêté tey nga ci kii, tey ban message nga ci mën a wax?
Waa, di wax rek Yàlla génne leen ci nattu bi, teggil leen ko ci barki weeru koor gi ñu nekk. Ah, mënut a ñàkk ay juum teg yooyu yëpp ci ah moo àdduna ñoo ànd, waaye Yàlla na leen ko Yàlla teggil bi jaay Seydina Muhammad, Yàlla na leen ko Yàlla teggil. Waaw, natt moom ku mu dal rek Yàlla moo la ko teg, kon Yàlla na leen ko Yàlla teggil moom mu ko tegaate. Loolu rek lañ am luñ ci wax. Jaajëf.
Mel na nga yàkkamte de.
Déedéet, yàkkamti ma sax, day bisu cant rek ma bëgg. Waaw, noonu la day bisu cant ma bëgg gaay xewlu bu baax a baax a baax. Waaw, te heure xewlu gi jot na, mi ngi noonu. Jaajëf gaay, bëgg naa jàmm ci yéen. Jaajëf, bëgg naa jaajëf.
Yére bu muy sol nekk rosé, nekk rosé, nekk si jet set bi, ñu naan kii mooy Souley, kii mooy rosé, kii mooy rosé. Loolu mbubbam bu mu dañ si armuwaalam la, su ko neexee la koy sol, waaye lay mbub mu baax nga xam ne moo baax, moo nekk si biiram, mooy nii mu mel, nii la yàgg a mel. Ay million la jël ne guddi maam Cheikh Fall laa koy def, def samay cant, ñëpp ñëw lekk millions yi dem, ma def ko ngir jëmmi Cheikh Fall ak Serigne Saliou mu yaakaar. Loolu nag yombul si ndaw. Ñun dund ay seer, xam nañ lépp, xam nañ montre seer yi, xam nañ oto yi rafet yi, xam nañ lépp. Bu ko neexoon millions yi mu am tey daf ko si cant yi gii, daf ko si cant gii mu ko def, jaamu Yàlla yi war koo jariñoo. Bu ko neexoon mu dawalee ko oto wala mu dem laal Paris léegi léegi, def sotinam bu mool, du def yi nga xam ne mooy xew léegi. Mais sagam ne loolu moom nekkul si xelam, chaque jour ak mbaax moo nekk si xelam. Man dama koy gën a conseillé mooy mu gën a jàpp te xam ne avancement mooy lii. Nit ki su lay nekk lu ne di anière moom xalaatal si sa bopp. Waaw, salaam. Waaw, léegi waaw.
D'accord.
Léegi nag li nga ma laaj ci Nogaye Kara ak Zal Mbaye, man ñooñu xam naa leen bu baax, ndax man maam mu ndaw man maa ko yar. Buntu place Adja Lo marché Zinc fa laa amoon table daan ambulant, moom miy jaay jaay géwél, su ñëwee teg palaatam, bu tegee palaatam di jaay ay peeru daal 100, ay njaayum géwél daal. Yàgg gëm boppam nag, da daan jaay ba si yàgg sonn jàpp ko mu dugg sama suufu table teg boppam di nelaw. Gëm-gëm googu mu am, reyante, dégg lu ne, xaar lu ne, ba tey jii millions yi ñëw, titre foncier yi taxaw, oto yi gaare. Kon moom su lu mu nekk moo doon dëgg. Beneen bis topp mooy nit ñi li leen di nawee mooy wax ju bon amul sens, wax ju ñaaw amul sens. Xawma ko wax nag, xawma ko waxul, ndax ci presse laay waxee. Mais lu mën a am ba mën a am, ku mën a tooñ mën a taxaw ni jéggal ma, nañ ko jéggal. Jéggal nag moom bu tolloo ci jéggale, dañuy ñaan rek ki nga xam ne tey jii moo leen yóbbu foofu nga xam ne mooy yoon, na tourné jéggal leen rek, te xam ne ay citoyen de famille lan, War na noo génn, war a mën a defaraat seen bopp, war a toogaat, war a xoolaat seen bopp. Ndax jamono ji réewum jamono bii ñu nekk, cybercriminalité day liggéey par force. Ndax dañuy dugg si internet bi di patri, di xool, di xam li xew. Kon li waay di wax da nga ko xam, te li waay di wax da nga ko na nekk lu leer. Ndax parce que loolu foofu lañ toll. Waaw, kii nag mooy sama jigéen, mooy magu, mooy rakk Souleymane Awalaay.
Ah, rakkam la.
Kii maag moom ñoo ko commencé ndoo. Wala su ñëwee ba bis bu mel nii damay sant. Kii mook Souley Awalaay bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk nekk.
Waaw, loolu rafet na trop.
Merci.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf. Mu daaw moom ak rakk la ci Souleymane Awalaay mi nga xam ne tey moom moo ñu seet si fii, mu bokk ak moom nday ak baay, mu nekk sa mag, nekk ci biir milieu bi, mu wootee ndaje mu mel nii di sant Serigne Saliou. Gis naa la sànq ba léegi yaa ngi baax, dafa mel ni sa mag ji jaral na la ko de.
Waaw, dëgg la, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Dëgg la, jaral na ma sax lu ëpp lii parce que moom laa am. Man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Liggéey bi ne dañ koy ànd di ko def depuis ba ñu nekkee xale ba tey. De passage di gërëm waa daara ji parce que lépp ñoom la. Parce que d'habitude chaque année weeru koor bu jotee Souleymane moo doon ay 10e jour koor ak 20e jour koor. Loolu moo indi joxe ndogu lii nii. 10e jour koor bi ak 20e jour koor bi lañ doon joxe ndogu yi. Léegi nag chaque année ñu koy di def ba benn année ñu ne pourquoi pas bu ñu joxee ndogu ba pare dem kër sëriñ bi yóbbu si daara yeeg yëpp ba pare bu ñu ñëwee ñu def benn cant. Loolu moom moo indi li ba tey ça fait 8 ans ñu koy def. Bu ñu joxee ndogu ba pare ñu daal di sant Sëriñ Saliou ci guddi gi. Souleymane nag dama koy ñaanal Yàlla yokk ko bu baax a baax parce que tey man xaw ma Roger, xaw ma ku ne, man Souleymane laa xam. Ñun ñëpp xam nañ jikkoom, xam xolam, xam bëgg bi mu bëgg Sëriñ Saliou. Di ñaan Yàlla yokk ko, Yàlla sàmm ko, suturaal ko bu baax a baax a baax.
Lu tax Souleymane su waxee rek ci jëm ci yaayam rek tuur ay rongoñ?
Damay kontaan. Waa ñun suñu yaay rek lañ am, Awa yaay rek lañ am ak sam papa Amadou Faye parce que ci luñ ñu yar la en fait. Souleymane nag moom xol bee yaatu, loolu moo tax peut-être sax ñu koy dàkkanteleeg turu yaayam, mais sant nañ daal bu baax a baax. Waaw.
Mu ne ci milieu bi des fois du nekk ay détails yoo xam ne da koy dal parce que célébrité moo mel noonu. Tout récemment gis nañ fi ay coow yoo xam ne tey mu ngi dal ki nga xam ne moom moo di Zal Mbaye ak Nogoy Kara. Tey mu nekk sa mag, nekk ci milieu bi, Yàlla bu loolu noonu am, yaakaar naa ne war nga ci mën a am ay kàddu yoo xam ne di nga ko ci sànni.
Waa sant rek, ñun moom am na loo xamante ni fasuñu sax. Je pense que ni yàgg naa leen gis fii, c'est la première fois ma taxaw di wax parce que mooy loolu. Mais daal dañuy sant rek parce que am na loo xamante ni buñ nee diwa ngi ne leen, am na loo xamante ni mënoo ko bañ. Siw di jàmm borom, loolu mënuñu si dara. Ñii wax nañu wax, am na loo xamante ni mënoo ko bañ, mënoo ko xeex. Mais l'essentiel ñun xam nañ kan mooy Souleymane. Souleymane xam na fu mu bokk, xam na moom mooy kan, xam na fu mu jóge. Loolu kese moo am importance. Voilà.
Donc ban message nga koy lancer?
Waa di ko wax rek mu gën a def attention fi mu teg tànkam nii, bu mu ko fa teg. Na Souleymane bëgg na ay rakam, bëgg na papaam, bëgg na yaayam, bëgg na famille, bëgg na mbokk, bëgg na ñëpp. Man mi je me dis que ni xol bu mu am sax man personnellement aw ma ko. Peut-être ku ko xamul rek mooy li may wax, peut-être mbubu rek lay sol ngeen koy gis ne lii ak lii. Mais Souleymane dëgg ñun ñi ko xam xam nañ ni que lépp loo xamante ne tey jii ni def na ko ci ay mbokkam la ko njëkkee. Dafa fonk mbokk, fonk famille. Jules boo ko waxee benn baat ñaar yoon boo ko meree sax mu jooy, bëggul ku ko mere. Barke Serigne Saliou. Ñun nag noonu la ñu Yàlla bindee te dañuy sant Yàlla di ko wax na gën a góorgóorlu bu mu def mukk mukk loo xamante ne tey jii nii ay noonam dinañ ree wala dinañ ko xeeb parce que xam na fu mu jóge. Jules doful sax. Di leen remercier yéen aussi bu baax a baax a baax. Waaw, c'est bon, ok, merci.
Kontaan nañ, merci beaucoup.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib.
Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote.
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax baax.